Imaamul Qudsi wal Haramayn rabbil aalamiin Mamadou Lamine.
Wilane TV, Wilane TV, la voix des sages.
Borom tant yee leen gën. Ala ahmadin min rabbi salawaatu. Moom day la xalaalu mat fi xalqi barakaatu. Laqad baarat samsa du'a mujisaatu. Laqad baarat samsa du'a mujisaatu. Barayino la tanqadi waybaatu. Waayatu woo sooboon wan mul woo soobo. Kooku mooy Seyduna Muhammad Rasulullah. Yàlla ne ma tappal Ibrahima garaat, kenn fekkewul, man dong, Ibrahim dong. Ne ma tappal Nuux garaat, kenn fekkewul, ne man dong, Nuux dong. Yàlla ne ma tappal Musa ak Aarona garaat, fekkewul, ne man dong, Aarona ak Musa dong. Yàlla ne ma tappal Ali Yaasin garaat, kenn fekkewul, ne man dong, Ali Yaasin dong. Yàlla ne man salaamun ala nuhin fil alamina, ni salaamun ala Ibrahim, ni salaamun ala Musa wa Harun, ni salaamun ala Alyasina.
Wilane TV,
Waaye Muhammad moom dama woo samay quartier, woo samay généraux, woo samay officier, ni naay dëbbee ngeen di aw.
Wilane TV,
Moom Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Waaye yéen waa sent bi wilaan wilaan def leen ni waay. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Muy foofu turam yegg, ku bëgg sa leetar aksi Muhammad mooy tembar bi. Yaay lañ na amano sallu alayhi wa sallimu taslima. Kooku mooy Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Xoolal yonent Yàlla Musa daa xàcc wuyatam dóor ko ci géej ga, muy fukki pomi ndar ak ñaar, mu dewar xàcc yet wa dóor ca montagne ba, muy fukki robina ak ñaar. Yàlla ne mani ko idrib bi azakal baara, Firawna lab. Mani ko idrib bi azakal xajara fan fajarat min usnata asrata aynan xat alima kullu naasi masrabahum. Waaye daa xàcc dóor, borom tant yi ñëw, moom yëkkatiwul yat, xàcciwul, dóorul, tëdd ca Madinatul Munawara. Ngeen gis géej gi di gëx ay xor xor yooyu ca wala ngaa ngeen ubbi ko fekk ci turam wa ñibbi na ca miim Adam dellu miim del. Kooku mooy Sayyiduna Muhammad Rasulullaah. Moo xam fii, moo xam fële. Salaaji Maalik suñu góor ga nee na 27 fan ci weer Rajab la Muhammad def visitam asamaan yi, moom borom tant yi le. Moo tax wa fii zakin xarxalat, ñu ni Maodo, mu ni min shahri mawlidi yi, ñu ni Maodo, mu ni mina nubuwati. Kon saa waaji.
Wilane TV.
Alin ñu wax mbokk yi rek, bëgg naa ko ko bëgg a jàppale nga jàppale ko, ndax Yàlla dafa dogal muy tagg yonent bi man ko lool, def ko ne ko Baye Mbaye doon daan defee, te Yàlla dogal doole ji néew, ñu ñeewante ko lool. Amuñu benn yéene ci lu lii ñu def lu dul bëgg ñu dimbale ko gannaaw ba nga xamee ne bëgg na ko, neex na ko. Ñu bëgg ñu joxe numéro am, incha Allahu taala dinañ ko bindi ci écran bi. Képp ku bëgg Serigne Babacar Sy te muy dëgg ci yow, nga bëgg Baye El Hadj Mbaye Donde Mbaye, nga Jaayanteeg moom, jàppale ko, ndax borom njaboot la te wér gi demewul noonu, te itam mu ngi noonu daal, soxla na daal ku ko jàppale. Wilane TV nag jël engagement gannaaw bu mu ci d'accord ngir jëmmi Yàlla, barki Serigne Babacar Sy. Képp ku kontaan ci li muy wax rek, nga teral ko loo xam ne ñun duñ ci, kenn du jaar ci ñun, waaye da ngay jaar ci numéro am direct, nga jox ko li nga koy jox addiyal Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Bu kenn jaar ci ñun, comme ni ma ko daan waxee, soxla wu ñu it kenn jaar ci ñun. Lu ko waaye di dimbale rek, jaaral ci numéro am. Sidna Aliou, joxal si numéro.
Waaw, sama numéro mooy 205 37 77 205 37 55. Su ko temps may sax, woyoon naa Seydina Muhammad benn olofal, bëgg na ko baaxee sama waa ji.
Ci am ak yow beneen jotaay, incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Léegi dañuy yem foofu rek.
Kontaan naa.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla jàppale ci moom.
Jërëjëf, kon nag mu ngi noonu.
Rabbana fi ardi wa samaa'i حملنا على تصديق باتباعي فإن وسط أسواقي يا بداي يسق علينا الأيل دون لقائي إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا.
Ku bëgg sëñ Babacar Sy rek, na nga jaayante ak moom ci wéef bi. Lu ko waay defal sëñ Babacar dana la ko fay. Wasalaamaaleykum, jërë ngeen jëf, jërëjëf. Incha Allah joxe naa ko, dinaa ko bind.